Ñu yor pancarte yi nañ ñëw ci kanam. Ñu yor pancarte yi nañ ñëw ci kanam. Ñu yor pancarte yi dañuy avancé. Yéen ñi jox parole, yéen ñu yor pancarte yi. Yéen ñu yor pancarte yi nañ avancé. Abbas.
Ñëwal ci ginnaaw policier.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mamito, dëkk Louga, di membre collectif Justice pour Astou Sokhna.
Tey ngeen ñëwoon nag ci marche bi, ndax mën nañoo xam li ñu tënk ci mémorandum bi gannaaw bi ngeen doxee ba ci gouvernance bi Louga?
Li ñu tënk ci mémorandum bi, soo ko xoolee, dañ ko tënk ci ñetti parties. Nañu renforcer suñu plateau médical, nañu defal tout simplement conditions yi nga xamante ne nii population bi war nañ ci mën a fajoo, médecins yi liggéey ci ba lépp jaar ci yoon. Beneen pàcc bi ñu jëmale ko ci médecins yi ak corps médical bi lay wax. Donc corps médical bi, li ñu leen di wax mooy nañ leen di appeler à plus de yërmande, nañ ci gën a def tuuti yërmande te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Louga. Même su d'accord conditions yi vétuste na, horaires yi bëri na, métti na, mais loolu yëpp defe naa ne buñ ci ànd ak dal waxtaane ko, dinañu trouver solution. Donc moo tax ñu ne wax nañoo ak autorités yi pour tout ce qui est problème technique, wax ak ñi nga xamante ne nii mooy le personnel médical pour lépp li nga xamante ne nii c'est le côté humain, parce que loolu rek lañ leen mën a demander. Seen ay revendications, du ñun population bi ñoo ko mën a satisfaire, mais autorités yi ñoo ko mën a satisfaire. Donc ñu ñaan aussi autorités yi ñu satisfaire seen ay revendications, parce que bu ñu satisfaire les revendications wu personnel médical bi, population bi dina ci gis boppam, parce que bu demee dina gis un personnel apaisé, un personnel qualifié, un personnel bu dal bu ko mën a jël en charge correctement dans les meilleures conditions. Moo tax ñun tamit suñu beneen partie bi mooy la population. Ñun tamit suñu engagement citoyen ñu fas yéene koo dëggal, di booloo def li nga xamante ni mettre en place des comités de veille yoo xamante ni dañ ko bëgg a def ci tout le Sénégal, dans toutes les 14 régions. Région boo dem am na bàjjenu gox. Donc région boo dem mën nañ fa mën a tànn bàjjenu gox boo xamante ni day doon relais. Tax ci suñu biir revendication yi boole nañ ci bàjjenu gox yi que comité conseil d'administration bi nañu leen ci boole, même bu dee imam wala kenn koo xamante ne en tout cas ku jege askan wi la, nañ ko ci boole. Naam am na ci, mais xëy na sax bu réunion amee du ko yëg wala boo kenn impliqué wu ko ni ñu ko war a impliqué. Donc implication boobu dañ koy gën a renforcer, que askan wi nañu leen toogal ca biir fa ñuy jëlee décision ya, ca table de décision ba, na leen fa représenter askan wi ba pare jox leen fa cër. Donc ci tënk mooy point yi nga xamante ne ni def nañ ko ci mémorandum bi, jox ko ki nga xamante ne ni mooy le gouverneur de la région de Louga, ñaan Yàlla aussi mu jox ko ki nga xamante ne ni moo di président de la République du Sénégal. Donc fi ñuy tëjee mooy tout simplement ku ci nekk xam nga sa part de responsabilité, assumer ko, nga doxale ko ni nga ko war a waree, à commencer par les autorités.
Ah, ci wàllum génn àdduna Astou Sokhna ak wàllum yoon bi, lan ngeen ci wax?
Loolu am nañu ay avocat, ay Lougatois yoo xamante ni avocat boo xamante ne nii doomu Louga la, ñu koy wax maître Patrick Kabou, nekk barreau bu Toulouse, mu woo ay naataangoom yu nekk Sénégal ak yu nekk feneen ak feneen, ñu constitué wu seen pôle d'avocat. Ñoom ñu ngi liggéey ci loolu, ñu ngi wax ak justice. Loolu defe naa wàllum justice, man en tant que civil peut-être li ma ci mën a wax du bëri, mais daal mooy que ni justice mi ngi, ñu ngi koy topp, avocat yi ñu ngi topp dossier bi, te incha Allah lu ci xew ñëpp dinañ ko yëgandoo ci kàttanu Yàlla.
Ñu mën cee dégg ne donc yéen a ngi ñaan justice def liggéeyam, mbir yi leer.
Loolu dañ koy imposer, dañ koy imposer, dañ koy réclamer. Loolu dañ suñu droit la. Lii dañ ko war a leeral ku nga xamante ni, parce que def nañ ko ci mémorandum bi, ku ci laale mbaa nga taq ci, nañ la yóbbu fa yoon fa mbaxane doone benn. Buñ la waree setal ñu setal la, buñ la waree def naka su noonu ñu def la ko. Li ci yoon war a def comme liggéey, man de yaakaar naa ne yoon dina ko def. Mar confiance boobu laa am, moo tax ma ne yoon nañ ko bàyyi mu def liggéeyam, avocat yi topp loolu, corps médical bi, autorités yi satisfaire seen ay revendications, dolli leen ay conditions de liggéey yu baax. Corps médical bi xool gestu population bi, xamal leen ni kat ku sañoon doo xëy dem hôpital, te ki ñëw hôpital amul lu ko gënal. Donc kooku li mu njëkk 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 soxla mooy ku ko dalal. Te wax ju neex kat sarax la, sarax la, yomb na, nañ ci du boole tuuti wax ju neex rek, incha Allah lépp dina jaar yoon. Nomination directeur bi, li ci suñu xel xaw a teeye mooy que ne xam nga média léegi dafa médias sociaux yi, surtout ci Facebook bi la ñu gis ñu partagé lu bëri ni moom kat est-ce que du moom la ñu incriminé woon ci benn cas bu amoon Pikine, te benn xale bu jigéen bu am 12 ans wàcce ci woon liggéey ci ñu ne woon affaire négligence la. Donc loolu yëpp muy ay questions yoo xamante ne nii leeragul, ñu ngi ciy leerlu. Le ministère de la Santé démentir na, nee na laale wu ci. Ñeneen ñi nee nañ dëgg la, ñii nee nañ lii, ñii nee nañ lii. Mais balay booba ñun danañ ci def tamit gëstu ba mu leer ñu nañ, parce que tamit ñu jug di wax lu ñu xamul. Bu ñu ci defee gëstu ba mu leer ñu ni kii ñuy wax kat li ñu ko bëgg a jox waru koo yor, parce que carrément am na passé bu taq, duñu ko nangu, duñu ko may place fii, parce que fii ki ñu fi soxla mooy kii réglé, Mooy kii redressé, mooy kii wax dëgg, mooy kii wax personnel bi carrément ku ci nekkul ci dëgg mun la nekkul ci dëgg, teg hôpital bi ci yoon, ñu jox ko ay moyens yu doy mu def liggéey bu mucc ayib.
Xoolaat leen système sanitaire.